Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wajid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki teewlu saa su ne seen télévision Lamp Fall ci seen émission Jazboul Mouride bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba fi mu bëgg a àggale liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte dellu siwaat ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ni ñu koy defee talaata bu jot si waxtu wi, sunu jëwriñ, di ko ziar bu baax a baax. Baye Fall, tey moom tubaarkàlla yanjati nga la ñuy wax kañ. Seydou Omar Seck général. Waaw, naka jekk noonu lay demee.
Moom bu ñuy wax maam Cheikh Top, surtout Baye Bekken Xandi.
Waaw.
Moo ko ñaw. Tey la ko ñaw, mosal ko tey.
Maa la wax lii de, lii de moom tubaarkàlla Fall.
Moom la ñuy wax turki njaarim.
Nii daal nga def rek ngir teeru.
Waaw.
Serigne Ibrahima Ndim mu baax mi di sunu mag, di sunu jëwriñ. Ñu fas yéene waxtaane nag kon sunu maam Mor Ndim, bokk ci magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, niñ koy defee saa su ne rek si jotaay bi. Léeg-léeg waxtaane kenn ci mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey kon ñu jagleel ko sunu maam Mor Ndim, di ñaanal ak a ziar bu baax a baax Serigne Ousmane Ndim mi nga xamante ni moo ko fi teewal tey di xalifaam, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot gi. Di si ziar bu baax a baax Sëñ Fàllu Ndim ak mboolem njaboot gi rek, wax dëgg Yàlla. Tey ñaanalaat bu baax a baax Baye Mbay Ndim mi nga xamante ni moo mujj si njabootuk Maam Mor Ndim yi, doonoon xalifaam, sunu borom yokki leeram bu baax a baax ba mu fi bawoo taxu kaa yàgg noonu. Sëñ Ibrahima, kon tey fas yéene rek dugg ci lef yi, waxtaane sunu maam ju tedd jooju. Waaye laataa loolu, bàyyi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall nuyoo te dalal la, ñu mën a dugg si waxtaane incha Allah. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Aline Badara, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax, di si ziar sëñ Ibrahima Ndim, bàyyi ko ba Njaareem ci kër maam Mor Ndim, sunu maam ju baax jooju nga xam ne tey moom lañ fas yéene waxtaane digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw bu sante sunu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñi ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba mu yeggale ko ba sumbaat yeneen naal. Waaye ñaanal ko bu baax Serigne Amdi Khady Fall, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumbaat yeneen i naal. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi, mboolem sëti Serigne Touba yi, mboolem seexi Serigne Touba yëpp. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu tawfeex bu baax a baax. Jotaay bii nag yàgg nañ ko waa sëñ Aline Badara, ndax nag sëñ Ibrahima Ndim dañuy toog fii ba mu yàgg, dañuy waxtaan ma sëñ Aline Badara. Léeg-léeg dañuy bëgg di indi koo xam daf ñuy delloo ci groupe bu njëkk ba. Waaye yow mii ku la fi indi, yaakaar naa ne li mu bëgg dégg dana ko dégg, ndax xam nañ la. Du duñ ne guléet. Jotaay bi moom ci ñu ko sanc nga bokk. Fekk nañ la ba Njaarim itam ca Màkk looy looy waxtaane barab boobee, waxtaane li wër barab bi. Tey nag dañoo bëggoon nga delloowoon ca groupe bu njëkk ba, muy waxtaane mag ñi. Kiñ ci tànn nag mooy sunu maam ju baax ji di maam Mor Ndim, nga xam ne dafa doon kenu bu rëy ci yoon wi, waaye doonoon koo xam ne dafa séq ak maam Cheikh Ibrahima Fall, dañoo def lu baree baree bari ci njariñ. Loolu lépp ñu fas yéene ko waxtaane, ndax xam nga li ci sunu kanam, sunu yéene mooy li war njaareem mag ñooñu, lu mën a njaareem képp, waaye comme tey ñi ngi njaareem, ñu tàmbalee ci njaareem. Mag ñi nga xam ne ñoo dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu maam ji ñu fas yéene waxtaane na da cee bokk, muy maam Mor Ndim. Ndax ñoom ñëpp gannaaw bi ñu joxee seen bopp Cheikh Ibra, ci mujjug Cheikh Ibra sax ñoom ak Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra ñibbi Touba. Tey boo ñëwee njaareem, fa nga dëkk, fa nga bàyyi ko nii, la ko tàmbalee ci kër Mirina ba kër Cheikh, buntu kër boo fa gis man ngaa waat na Cheikh Ibra ku doon.
Maa Abdou ñanga ma ko daa wax. Te Cheikh Ibra ko yar. Dafa lay ubbil rek. Ndax ku am gën tëraan yi. Nee na ma sama maama feggan muy Mudu Fatma. Maam Matar Gay war ak sës ca. Maam Alsaan Gay sës ca. Maam Tayfoor Njaay sës ca. Maam Mor Ami Jóob sës ca. Maam Mor Mbay Galan sës ca. Maam Ablaay Ñaxit sës ca. Maam Ibrahima Kan foofee la ko Cheikh Ibra daggaloon. Maam Moustapha Kan muy Moustapha Kan. De tur woowu lañ gën a miin, fa la ko Cheikh Ibra daggaloon. Maam Samba Diop Ndar fa la ko Cheikh Ibra dëkkaloon. Bi mu dikkee itam kër Cheikh gi nga xam ne fa nga bàyyi ko, la ko wër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabi Mouridina moo leen fa sancaloon. Tàmbalee ko ci sëñ Njaay Roqaya penku Cheikh Ibra. Jàkkaarloo kër gi. Boo taxawee ci buntu kër Cheikh Ibra gi ci njaareem penku mi, sëñ Njaay Roqaya ngay jàkkaar lool. Mu séq ak sëñ Saliou Fall mbedd dox seen diggante. Sëñ Saliou séq ak sëñ Modou Lo mbedd dox seen diggante. Sëñ Modou Lo jëloog maam Banna Wàdd ba tey foofa. Mosar Njëw deeg mag ñi fa dëkkoon ñëpp. Sa maam ak sunuy maam ak sunuy maamaat ñëpp. Fa la leen Cheikh Ibra sancaloon. Kër yooyee nag wóor na ma ne ku ci ne man nga ne fii la maître am tàmbalee, fee la yemoon Cheikh Ibra ko doon, ndax loolu ngay wër. Moo tax li sëñ Aline Badara mii tànnoon ci fekk ma ñuy waxtaan mu ne sëñ Ibrahima di moo ñëw ci talaata ji. Juumul. Xam nañ ne Jazbul Murid sa jotaayee tey dañoo bëgg nga indilaat nu dëgg dëggi jàmbaar ji ñuy waxtaane lan la doon ci Cheikh Ibra Fall ci njëriñ. Ok.
Sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Mamour. Waaw, moom de ubbi bi am na solo lool. Tubaarkàlla, wax dëgg yàlla. Waaw, bàyyi la nga nuyoo kon mbokk yi lay seetaan, bu ko defee ñu mën a tàbbi si la fi incha allah.
Seen naa ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyu, di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal jàmm, di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall ak mboolem njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall. Seen Aline di la ziare, di nuyu sëñ Mamoun, waaye di ziare it ñi ngi fekk ci kër gi yëpp, di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf. Di ziare it bokk ñuy teewlu yëpp, waaye nuyu ki fi nekk te xalifa Sëriñ Mor Ndim, sëñ Ousmane Ndim, di ko ziare baax ak mboolem njaboot gi. Di nuyu bu baax a baax it sopp yi nga xamante ne boobu ba nëgë ni kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sa xel ci jotaay bii. Ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar si ñaar.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Waaw.
Boo ñu ko mayee, laataa ñuy tàmbali, xam naa rek mu dikkal ñu ci cosaanal Sëriñ Maam Mor Ndim. Fan la cosaanoo?
Jaajëf sëñ Mamoun, laaj nga laaj bu am solo sëñ Aliou Badara. Ci sa maam ju baax jooju ne ñoo ko bokk mën a yow.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ñoo bokk maam moo rek. Sànq maa ngi wax ne daanaka jërte mooy ñëw ndax ay sëtam ñoo fi toog.
Waaw.
Waaye maam Mor cosaanam Fuuta la. Fuuta lañ cosaanoo, dëkk boobu di Gollare. Ne foofa la maam Jaara bu sama tedd feeñee jamono.
Ba léegi soo demee sa biir Gollare am na si waa Mbusoobe.
Waaw.
Ñu ngi fa ba tey. Dem nañ ba si dëkk ba.
Foofa mooy kër maami Serigne Mor Ndim.
Dëgg la.
Fa la feeñee jamono, wàcc na ci niti Alxuraan ñu tedd bi ragal yàlla. Bi nga xamante maam Ibrahima Bousso mi ngi dem foofu, mag ñi dañ daan topp borom xam-xam yi di wut yenn ci ay téere. Bi mu yeggee nag ci kër maami Serigne Mor Ndim, la bëggoon lépp daje fa. Moo taxoon mu dal fa ànd ak maam Asawalo. Ba foofa la Soxna Jaara Buso feeñee jamono. Mag ñi nag xam nga dañ daan jekki-jekki gàddaay. Bi maamam gàddaayee nag ci la yóbbaale ay waajuram, daal di topp nag Kajoor. Bu ñëwee ba côté Ndar bàyyi fa benn taawam, mu ñëw ba Ngaay bàyyi fa benn taaw, dikk ba Làmbaay bàyyi fa benn taaw, dem Siin bàyyi fa benn taaw, jàll ak benn taaw ba Saalum.
Nuñ def ak Ceeñ Sagata?
Waaw, loolu war a Ceeñ Sagata googu noonu. Ceeñ Sagata googu ngay dégg, bi mu dikkee dafa bàyyi taawam. Te fu mu bàyyi nit borom xam-xam la fay bàyyi, aalimi Alxuraan la fay bàyyi, ku mën a àtte jamono yi la fay bàyyi. Moo taxoon Ceeñ Sagata, Ceeñ Salaan, Ndofaan gii ci Siin ak foofu yëpp nga xamante ne bii.
Foo ci dem njaboot gaa nga fa.
Foo fa dem njaboot gaa nga fa.
Maam Mor nag moom daa feeñe jamono fii ci Lambaay Ceeñ Salaan. Bi mu feeñee jamono it, ndax ni ko gën a xamee mooy Mor Penda Maye, Sëriñ Mor Penda Maye. Bi mu nekkee foofu nag ab diir, gisee naag maam Cheikh Ibrahima Fall ci baatin, ci loo xam ne du bët ak bët, waaye ku teel a wax waajuram ne ko jant bi ma gént bii ci guddi mooy sama borom.
Cey.
Mu ne ko waaw, koo gént? Mu ne ko ku ñu wax Cheikh Ibrahima Fall.
Cey.
Mu ne ko ah, man de am na Cheikh Ibrahima Fall mu may dégg ci Kajoor, waaye kooko day jeexal na xeeti xam-xam ya.
Cey.
Mu ne ko ah, man ne sama borom joxoñ na ma ko, te ñaari jant la mu wan, ne ko benn jant bi moo gën a kawe, ba ko des te ko fa ci suuf, te ba gisu mooy sama borom. Mooy li Cheikh dafa ne Serigne Touba fu ñu seen sax sang gis sama njaam.
Boobu fekk na la mu war a xam lépp xam na ko ba noppi.
Lépp xam na ko. Maam moo bi muy gàddaay dem, mel ni moom gàddaay Sëñ Aline yombul. Amoon na am njàng, amoon na xam-xam, amoon na alal, sanc na dëkk, bënn na ab teen teg ci amum pénc.
Est-ce que
Boobu at ya bari na.
Waaw, ndax mi ngi feeñ jamono 1865, 10 at la ko maam Cheikh Ibra Fall jiite ci kaw suuf. Te 1961 la wàcc.
La fi bàyyi ko.
Cey.
Le 12 décembre 61 bi nga xamante ne commencé na loolu nag, mu nekk ci foofu ci Làmbaay, buñ ko woowee mu ne Faal.
Su giseegul ak Cheikh Ibra.
Déedéet, suñ ko war rek mu ne Faal, ñu ne xëy na Faale ci Yaasin Faal lay wax buur bi.
Cey.
Mu ne waxuma kooku de, Faale ki may wax de topp ko mooy tax a jariñu fii ak fa nu jëm.
Te gisagul Cheikh Ibra.
Déedéet, gisagul.
Xalaas.
Suñ ko woowee mu ne Faal, mujj mu gàddaay, jël lam fa amoon ci alal boole ko ak jur ga fa nekkoon ak doom yi magoon ca jamono boobu nga xamante ne bii fekkoon nañu feeñ jamono ba taxaw, tàmbali suñu waajur woowu Baay Daawuda Ndiim, Baay Daam Ndiim, Baay Jëm Mati Ndiim, Baay Jëm Magan Ndiim.
Waaw.
Mu jël leen ak lu mu fa am, takk fas ya ak giléem ya ak lépp loo xamante ne bii amoon na ko, gàddaay daal di génn nag di wëri Cheikh Ibra Fall. Bi nga xamante ne dikk na ba ñu tegtal ko Serigne Touba, ndax nag sëñ Aline nañ fàttali ko ne Maam Mor Serigne Touba ko boole Maam Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que ci naka?
Bi ñu ko tegtalee Serigne Touba, dafa dàq guram, jëluñ njabootam ba yegg Serigne Touba.
Ah, Sëñ Tuubaa la njëkkee.
Serigne Touba la njëkkee. Bu njëkkee nuyu ko àgg suuf, Serigne Touba ne ko Mor Penda Maye, alal ji nga indi may borom, waaye yow ak sa njaboot Cheikh Ibra Fall moom.
Cey, fu mu fekk sëñ bi?
Xumaag. Moo tax mag ña la.
Waaw.
Ku fekk Serigne Touba xumaag rek te mag ña la.
Gànnaar.
Xumaag la ko fekk.
Cey.
Mu ne ko alal ji nga indi maa ko moom, waaye yow ak sa njaboot nag Cheikh Ibra Fall moom.
Est-ce que
Cey.
Mu jox Sëñ Tuubaa alal ja, daal di jëriñ njabootam nag, laaj ko ana Cheikh Ibra Fall, mu ne ko mu nga ca xayma ya, fa la ko fekk. Bi mu dikkee Mama Samba Njaay Njare la yem, mu nuyoog moom, ànd ak moom ba ci maam Cheikh Ibra Fall. Bi ko maam Cheikh gisee muy ñëw, dafa jóg taxaw. Bi mu dëkkee ba sukk fi suuf la ko ne Mor Penda Maye ëgsi nga. Mu ne ko waa, mu ko sama borom tegtal na ma la bu yàgg,
Est-ce que
waaye nag wutuma daaray kaamil, yaay sama daaray kaamil.
Wutum ak daaray kaamil, yaay sama ak daaray kaamil.
Waaw, ndax xam na ni mu mel ci alxuraan. Mu jël doomam yooyu jox ko Cheikh Ibra addiya.
Muy ñeenti doomam yi mandaloon.
Waaw.
Ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen.
Ñaar ñu jigéen.
Macha Allah.
Cey.
Mu jox ko maam Cheikh Fall addiya, ñu bay Daawuda, bay Daam, bay Jëm Mati, bay Jëm Màggat.
Baye Daam sa waajur.
Waaw.
Macha Allah.
Bi mu ko joxee ba noppi nag, maam Cheikh a ko ne Ndiim dëkk Sagata.
Waaw.
Bambey mbokkam.
Bambi bu Lat Joor.
Bambi jurum Lat Joor mooy seen mbokk. Li tax mu jël ñoom Baye Daouda jox Soxna Bambi Jóob, te Soxna Bambi moo jur Soxna Fat Fall.
Fat Fall Bambi.
Soxna Fat Fall buur Salmun Fall mooy baayam.
Te Bambi Lat Joor a ko jur.
Bambi Lat Jooree baayam. Fat Fall moomu nag la maam Cheikh jël jox ko sëñ Moodu Mbenda.
Mu am sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Moom Cheikh Moodu Mbenda, Mbàkke Moodu Mbenda, Ablaye Moodu Mbenda, Taala Moodu Mbenda, Sëriñ Jeef, Soxna Jee Fall, Soladama Fall. Mu jël sama baay Daam ak baay Daawuda ak baay Jëmbatu ñoom yóbbu leen njakkar ma jéey.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Daara Nja, waaw, ndax Daara Nja maam Cheikh Fall ko rëdd.
Waaw.
Yóbbu leen fa ak ñoom baay Mat Lam, ànd ak nag maam Mor Ndim moom ànd ak maam Cheikh Ibra dem. Biñ demee diir maam Cheikh Ibra Fall jël xaalisum ngordu.
Kon njaboot gi da leen boole ak sëñ Modou Mbenda.
Waaw, maam Cheikh Ibra jël xaalisum ngordu jënd ci ay ndimoy góor ak ndimoy jigéen, daal di woo maam Mor Ndim ne ko sa njaboot ga nga yóbbuwoon ci Bambi Jóob laa bëgg nga dem woddu leen. Maam Mor ne ko gan njaboot? Mu ne ko gan ma joxoon ma ka, mu ne fa ba ma la ko joxee laa leen fàtte woon.
Est-ce que
Tey loolu.
nga xamante ne dafa jébbale alal li jébbale njaboot.
Ne ko man de xamatuma woon am naa doom. Maam Cheikh Ibra nag diggam ak maam Mor nga xam ne sànq buñ tàmbali nee naa la daf ko ne kaay di ma dimbali ci njaboot gi. Ci la ko xamal ne ko Sëriñ Mor Ndiim saa borom xamal na man am nga ngërëmam,
Est-ce que
kaay dellu Lambaay muy ceeñ salaan.
Ba mu tarbiya ba noppi.
Waaw, maam Mor ne ko gàddaay de Faal dëpp da caa bokkut. Mu ne ko boo delloo bari mbooloo de. Mu ne ko man na yaa ma gënal mbooloo.
Est-ce que
Cey.
Maam Cheikh bi da fatu diir mu génnaat ni ko sëñ Mor Ndim sa borom nee na boo delloo bari mbooloo. Mu ne ko neel Yàlla man yaa ma gënal mbooloo.
Est-ce que
Mu ne ko Mor Ndim alal ji bari na de. Mu ne ko mënu maa am alal ju ëpp.
Est-ce que
Mu ne ko sëriñ Mor Ndim tee nga dellu. Mu ne ko Faal bu fekkoon ne fekkoon naa nga dellu yow dellu war ma.
Maam Cheikh Ibrahima Fall la diir rek.
Waaw, waaye ba nga jëlee sëñ Bamba dëppoo demoo.
Dëgg la de.
Te bëgguma leen dul yow. Maam Cheikh ne ko sëriñ Mor Ndim sama borom xamal na ma ne bu tubaab jëloon sama deret ak sa jos jenn rek la. Keroog la ko ne defal naa la garaatab ëllëg da nga dekki góor Yàlla yëpp topp la yaakaar ne maa jóg.
Cey loolu. Cey.
Maam Mor nag mës a denc.
Ah.
Mës am alal. Te lépp ko wuy si woon. Waaye lu ñëw mu jox ko Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que
Bi nga xamante ne ndogu yii ñu togg tey bi ko sëñ Tuubaa di jox ndigal li moom Maam Mor a ànd ak maam sëñ Maamun mii
Baye Cheikh Ndaw.
ca mbooloo ma lañ bokk. Bi ñu jëkkee ba jéggi raay bi la maam Cheikh Ibra Fall ne jësub taxaw ne Ablaye Xaar Jóob, Masamba Njaay Njare, Masamba Njaay Waqi, Njaay Roqaya, Seex Ñang, Mor Ndiim, bu subaa na ku nekk togg ndab ak ndawalam indi mu ko, ma togg juróomi ndab ak ndabul Yàlla mooy super bi.
Mooy fukki ndab ak ñaar ak super bi.
Waaw, maam Mor dem togg ndab booba ay këll moo xew yu mag da duy këll cere yu mag wut sànnikaay yu njëkk yooyee def ko ndaw akum ñeex yan ko bàyyi bay lo Jaañ mu ne ko Cheikh Ibra Fall.
Cey.
Bi mu ko yenn ko maam Cheikh Ibra wax nañ ne dafa jóg wër ndab li wër ko ñetti yoon arrière toog ni nga Mor Ndim da ngay sàcc doom, da ngay sàcc doom, xanaa xamoo sëñ Bàmba lu baax maa ko war a jox.
Cey loolu.
Li mu doon wax ne su ma xamoon ne su ma amee doom mu des ma digganteeg liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Keroog la ne sama taalibe de bu ta togg sëñ Bàmba loo xam ne togg ma ko.
Cey.
Maam Mor nag yàggoon na ci sëñ Maamun boo koy bindiloo tey sa tur yow Cheikh Ibra Fall lay bind.
Aha di.
Ndax xol bee seey ci maam Cheikh Ibra Fall amatut dara lu mu xam Lu dul maam Cheikh Ibra. Te yàggoon na ci yàpp yaram moom it ay bayti Alxuraan la woon. Boo ko xoolee sax photo bi, soo ko xoolee, suñ ko xëccee tuuti danga gis ni ma la wax. Maam Mor àggoon na foofu ci Yàlla. Borom sañ-sañ la woon. Li mu daan def ci baatin am nag la du xaj ci doomu aadama yi sax.
Déedéet.
Waaye sëñ Maamu xam na ne ci Gébbu Fall bañ wootee liggéey gébbu ba te ndox mu manqué.
Waaw.
Te maam Cheikh Ibra Fall woo ko ne ko sëriñ moom Ndim, ndox mi ñuy liggéey de daa manqué, demul roote de. Wutut ab teen, wut kenn, kaalam la jël takk ca garab ga muy sotti mu rubi na.
Waaw. Li Cheikh Ibra bëgg faaw mu am.
Waaw, ñuy dëkk ba liggéey root ba mu fees, maam Cheikh génne ko sëñ moom Ndim tegal fa muy jóge du jeex.
Muy jóge du jeex.
Waaw, booba Cheikh Ibra Fall day wane rek day
Cheikh Ibra. Est-ce que waaw, kon waxtaan wi ubbeeku na sëñ Mamour. Waaw, sëñ Maam Mor Ndim ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci ànd bu njëkk ba. Ba mu jógee di ko wër. Daj ci Serigne Touba. Serigne Touba mooy daj dëpp ji moom.
Waaw, sëñ Aliou Badara.
Jébbal ko lépp. Waaye sëñ Touba téye alal ji. Ni ko yàgg njaboot gi dem leen si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Boobaak léegi jugul si maam Cheikh Ibrahima Fall ba suñu jonne Yàlla tey jii. Xam naa ni sëñ Mamour moom dañuy waxtaan di naan was. Xam naa Chérif dañuy jëlal large bi rek.
Non, damaa dégg mu tudd cere léegi sax.
Waaw, bu ñu noppee reer, waaw.
Waaw, te daa mel ne cere yegsi na.
Ni ko soxna Mariama di defee saa su ne. Soxna Mariama Ndiaye Jaxate, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Chérif defal ñu large bi bu fekkente ni yaa ñuy dégg. Waaw, mu ngoog, wala danañ ko wane. Moom daal nii la koy defee saa su ne. Soxna su jara ñaanal wax dëgg Yàlla ak njaboot gi. Moom soxna maam Awa Bousso, soxna su Gaawaan.
Jàmbaar la
saa su ne daal nii la ñuy def. Te da see boole sax ay xeeti Jus yi de tubaarkàlla si.
ndeysaan. Waaw.
Waaye dinañ si ñëwaat léegi.
Am na melo de.
Waaw, mu mel ni daal fi mu tàmbalee am na solo lool.
Waaw, sëñ Ibrahima kay moom xam naa li may wax comme gën teraanga rek, comme moom dañ ko yàkkamte woon te yegsi na. Moom kay dañ koy daal di déglu rek. Su ko defee daal man ci biir waxtaan wi dafa am lu ma ci jàngee. Maanaam kon Maam Mor dafa taxañ tarbiya gi. Ndax mel na ni bi mu ñëwee fi Cheikh Ibra ak ci biir njaareem maam Cheikh Ibra wàcc na ko door a dem. Kon diggante boobu la fi liggéeyal Cheikh Ibra Fall, maanaam mooy bi mu xam ne sëñ bi boole na ko ak maam Cheikh Ibra. Mu ànd ak moom ba ni maam Cheikh Ibra mujjug maam Cheikh Ibra Fall ci njaareem. Tàqaliko wuñ benn yoon. Lu Cheikh Ibra def lu bari ci kanamam la ko defee. Ndax li ngay wax gébbu moom Cheikh Ibra gannaaw bi mu nekkee njaareem daan baagante diggante gébbu ak njaareem. Sanc gi ni nga ko waxee léegi daa jëlaat njabootam gépp féetalawaat, ndax moom comme lu mu am gënu Cheikh Ibra. Ni nga ko waxee léegi ci maam Fat Fall Bambi, sëñ Cheikh Modou Mbenda ñam ko joxoon. Kon moom daa joxe boppam, joxe njabootam. Mag ñi noonu lañ daan def, nga xam ne denc ñu dara. Waxoon nga itam ne jekk woon na ko. Waaye yoratul woon dara ndax lépp jox na ko Cheikh Ibra Fall. Noonu la mag ñi daan liggéey. Waaw, nga dikkal ñu ba tey rek ci diggante ak tarbiyaam njaarim ak yoo xam ne Cheikh Ibra defoon na ko ci moom.
Waaw, bi nga xamante ne Maam Mor ñëw na njaareem, kër gi nga xam ne fa ko moom ko maam Cheikh Ibrahima Fall jox, fa la tuxale maam laa yàqin.
Ne ko mu dem Thiès.
Yóbbu ko Thiès, jox kër gi maam Cheikh Ibrahima.
Te maam laa yàqin la mujj dëkk.
Ga maam laa yàqin.
Waaw.
La maam Mor Ndim dëkkoon. Mooy këram gii tey. Foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall tuxale maam laa yàqin yóbbu ko Thiès.
Waaw.
Jox kër gi maam Mor Ndim. Ne ko toogal di ma dimbali ci njaboot gi. Maam Mor it jege woon lool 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 maam Cheikh Ibra Fall. Ndax bi nga xamante ne maam Cheikh bàyyi ko na Mirina Fall ba sanc Makkatal Mukarrama googu, ñoo xam nga ne diggante boobu melutoon noonu.
Déedéet.
Amoon na ay kuyu jinne.
Waaw, yu doy
daa bàyyi ko ci sawu bi daa jëm ci penku bi. Maam Cheikh Ibra Fall nag woo maam Mor Ndim ne ko doxal diggante ñooñu ak taalibe yi.
Est-ce que
ci
ñi xam Maam Mor dëggantaan wax nañ ne daañu dégg guddi muy wax ak jinne yi mbaa mu yeewu leen ba fajar.
Ci njaareem.
Waaw, ci njaareem mu yeewu leen. Ba noppi dëkkoo ay bokkam nag, ay garbaatam, ay sëtam, ay bokkam, ñëpp mu dëkkoo nañ ci kër gi. Njabootu Cheikh maam Cheikh Ibra Fall gi it am ci ñu bare ñoo xam ne maam Cheikh Ibra benn féetale woon ak maam Mor Ndim ba ci maam Soxna Njaay Njare.
Waaw.
Diggante nag maam Mor Ndim ak Soxna Su Fall, maam Roqee Fall, waaye gur Baye ma ñang daaw jóg mukk ci maam Mor Ndim.
Noonu la nekkee foofu noonu Maam Mor. Bi fi nekkee it liggéey bi nga xamante ne doxoon na ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na bis maam Cheikh Ibrahima woo ko ne ko daa bëgg gunge ma ci Sëñ Tuubaa.
Ci
Maam moo ne ko Fall waaj naa ba jekk.
Est-ce que ci mag ñi.
Jekk naa Fall na dem. Wax naa ne biñu ànd ba ci Sëñ Tuubaa ba jub sëriñ bi rek Maam Mor moom daa àgg suuf toog. Maam Cheikh Fall yegg. Bi mu waxee ak moom ba noppi jóg, ndax maam Cheikh it daa wut jóg kanam Sëñ Tuubaa, dee raam ba sori soog a jóg.
Ci
Bi mu raamee ba sori soog a jóg, Maam Mor raam ba sori moom Cheikh Fall soog a jóg. Ñu àndaan nag dox ba ci xur wi, nee na maam Cheikh Ibrahima Fall daal di koy lëng. Maam Mor moo nettali ne bi ma Cheikh Ibrahima Fall tegee loxoom boobu lëng ma ko fii ba juróom-ñaari asamaan lu fu nekk Yàlla xamal na ma ko.
Ci Cheikh Ibra.
Cheikh Ibrahima.
Mu ne fii ba juróom-ñaari suuf it lu fu ne Yàlla xamal na ma ko.
Ci lëng googu.
Waaw, ci lëng boobu rek Waaw.
lépp daje si kanam.
Mu ne maam Cheikh ne ko Sëriñ Mor Ndim sans waxtaan ak Sëriñ Tuubaa noo ko déggee? Nee ma ne ko Fall man day waxam un ma soxla moo tax digluwuma ko.
Tey.
Ci
Say waxe ma ñor moom laa xam.
Waaw.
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 Mbër ka la jàggi.
Mbër ka la jàgg ruur, waaw.
Ma ne ko waaw góore waay. Man ne noonu laa mel ci moom. Ma ne soo waxam njool màkk sëriñ ba sama yoon nekkul ci kër. Naa mel ci moom nag noo nga mel ci man rek. Maam Mor ñëw biir këram jël dund ba ak la fa nekkoon lépp dem jox ko maam Cheikh Ibrahima.
Ci
Keroog bi muy génn buntu kër gi Baye Sa Ndiaye daa bàyyi la maam Cheikh Fall woo na ko dal ma sëñ Mor Ndim woo ma ko. Mu daw dab ko woo ko mu ñëw sukkut kanam maam Cheikh Ibrahima. Mu ne ko waaw sëñ Mor Ndim xanaa boobu dara sa kër? Mu ne ko Fall su ma gisoon nga ba dara sa kër ma bàyyi dara sama kër.
Moom daal maam Cheikh Ibrahima Fall la doon diir rek.
Moo doon diir. Lu mu mel ci sëñ Touba rek noonu lay mel ci moom.
Ci
Njaaram googu mu nekkoon nag nga xam ne nekkoon na fi ak mag ñi. Ñoom maam góor a taw. Maam Cheikh Ibrahima Fall dena féetale woon ak maam Mor ñoom maam góor a taw fa la nekkoon.
Waaw waaw.
Fi mu dëkkoon.
Waaw.
Maam góor a taw nga fa woon.
Waaw.
Maam Yaaram Mbaye nga fa woon. Maam Galaay Fall nga fa woon. Maam Siré Mbaye nga fa woon. Mu seq ko ñoom maam Ousmane Cissé. Maam Mori Sàmm ñoom. Maam Modou Gueye Carotte.
Waaw.
Ña nga fa woon. Ñooñu ñëpp loolu waroon maam Mor Ndim. Mag ñooñu ñoo fa nekkoon, ñoo bàyyi Serigne Gueye.
Waaw.
Ci njaareem.
Ñoo fa nekkoon.
Waaw.
Njaareem bu njëkk ba daal kii woon.
Waaw, waroon maam Mor.
Foofu la de.
Mu def borom baatin boo xam ne am na ci biir njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, xëy na doomam may diglu dana xam ne wax moom. Yàgg na ci ñu takk ay tàngam, takk ay loxoom, di ko tàgg ko Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne yaayam bootal ma ko dem yóbbu ko ci Sëñ Mor Ndim. Mu ne ko néew ni ñu ko yóbboo ci nit, mu ko yóbbul. Yaayam boot ko indi ko maam Mor Ndim. Mu ne ko doomu Cheikh Ibrahima Fall faatu te baayam soxla ko, daal di koy léegu dugg ci biir néeg bi, toog fa ab diir ak moom, jàpp ci loxoom ànd ak moom génn.
Tey yooyu moom yu baati ne la te ruqe.
Tax doomu Cheikh Fall jooju ba ni mu wàcce day wax ne sama baay Mor Ndim joxoñ na ma xeer wa. Soxna Awa Gueye mii ñaan si borom Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Yàggal ko fi.
Amiin.
Maamam daana ko jox ñeenti seex dinaari tiir.
Mu koy muy dem siyaare ji Maam Mor Ndim.
Ajjuma june mu jox ko maam Mor
Nga xamante ne daal Maam Mor Ndim dundam gépp.
Waaw.
Ba keroog ñu koy noppee gis si zahir moom.
Ngo Déedéet, génnaatul njaareem.
Génnaatul njaareem moom. Waaw, nekk ak Cheikh Ibra rek.
Nekk ak maam Cheikh Fall ba 1930. Bi maam Cheikh yi dem ca ngasum raay ba.
Waaw.
Moom la àndal. Bi ñu dikkee dana jaar kër Baay Mor Mbay màggat.
Defe naa génn googu la Cheikh Ibra mujj génn ci njaareem nag.
Waaw. Këram it la mujj, kër maam Mor Ndim.
Ah.
La ànd ak moom dugg ci biir kër gi. Dugg ndéem ni ko sëñ Mor Ndim, sëñ Bamba soxla na ma.
Est-ce que
Foofu dafa am lu fa xew loo xam ne maam Cheikh da ko ne boo ma tekkalee ma dem yaa ma téye.
Cey.
Waaw, boo tekkalee ma dem Yaa ma téye. Maam Mor ne ko Fall segam àllaaxira daal soxla sàkkaanum. Mu ne ko nag waaye waaj naa fekk ma ca kër ga. Maam Mor jóg sëriñ moom fekk ko ca kër ga mu woo maam sëñ Maamu Ndaw mi Baye Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh.
Biñ dikkee toog mu làmb suufu njoowaan ga génne këll bu def njóor ni.
Moom maam Cheikh.
Waaw, jëlum soow sotti ko ca, da koy sukkure peñ sotti ci lem, da koy yëngale loxoom. Daal di koy sëñ Mor Ndim yaag Cheikh Ndaw mii sama borom yàlla moo ne yéen laay mujj bennal ci kaw suuf.
Est-ce que
Cey loolu.
Yéen laay mujj bennal ci kaw suuf. Dégg leen këll bi ne leen na jeex. Ñu lekk ko ba mu jeex ñoom ñaar la ca xew day waxe bàccin bu neexee bu neex ci waaw.
Waaw de dëgg la de njorndi
Njor ni la woon. Ma ne njor ni la woon.
Waaw, jënd googu la ca xew day waxe
Cey.
maam loolu kéemaan la de.
bàccin.
Baye Cheikh Ndaw ak Maam Mor Ndim boole
Ah, moom kay.
Waaw.
leen njorndi
Yow kay njor ni kay faaw bu subaa mu defar lu njor ni.
Bi nga xamante ne si maam waaw sa maam Mor Ndim moomu bi ko maam Cheikh Rafa yónnee ngol
Waaw.
ngol.
ngol la ko yónnee dugub ne ko sëñ Mor Ndim demal ngol, am naa fa juróom-ñaari saako dugub na ma ko indil. Maam Mor dem fekkoon am la xew ca ginnaaw ngol, dëkk bépp dem fa. Mu wër wër gisul kenn ku ko jàppale saako yi, te saako yi faaw mu ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Mor waaxu dugg ci armeer yi def fa ab diir ànd ak nit génn
Waaw, loolu de kéemaan la.
Cey.
indi ko fii ci Njaaréem. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng yal na yàlla yokk leeram, bokk na ci waxtaan mi mujj waxtaan mu naan Sëriñ Mor Ndim dugg ci armeer yi am na mbooloo génn.
Waaw, mu suñ mënu saafara.
Saa su ma ko nuyuwaan kañ ndeysaan mu tudd ko moom de xam naa ni ak Baye
Waaw,
Xamoon na ko.
Daouda.
biñ dikkee ba yenu saako yi ba noppi ba ëndil ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba wàcce saako yi ba noppi, maam Cheikh xool seen jëy yi naka Mor Ndim doom ñi dañ mel ni waa àllaaxira waa barsàq.
Barsax
Mu ne ko waaw Fall, saako yi mënut a ñàkk ñëw ba jëfandikoo sa barke.
est-ce que
Maam moo ne ko doom wallu nga leen de ak seen askan, yaa ngi fexe ba yoon sama saako yi.
liggéeyal sëñ Bamba waaw.
Xanaa xam ne ku dox juróom-ñaari jéego ndax man mu jéggal sa juróom-ñaari maam
Tey
Cey loolu.
ak saw askan. Ne ko ñoom ñii seen maam defuñ yàlla dara, waaye yee ñeneen yee ñeen sama saako yi tax nañu jéggal lépp seen askan ba mu daj.
tey waay ji la
Cey Cheikh Ibra.
Loolu bokk na ci liggéey Maam Mor ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Aliou Badara, Cheikh Ibra nag moom Cheikh Ibra bari le.
Cheikh Ibra bëri de déggoo Baye Talla Gueye léegi rek ndeysaan mu ngi yónnee bataaxal naan Cheikh Ibra daal saa su ne mu won ñu boppam rek.
Xoolal fi ne ñii ñëpp ku ne. Waaw, ndeysaan. Ah, damaa xam ne fi ne mag ñëpp kenn ku ne fi ne yaa ngi tibb ci moom di ñàkk, ah, di xëccu, ah, di jiir, mën a dégg rek.
Dëgg la, dëggal rek waaye ak lëng maanaam daf ko lëng lépp yi àdduna ak àllaaxira teew si wetam mu xam lépp.
Waaw, moom laay wax. Lépp léppam mooy li ci biiram rek.
Cay
Ci la fi ne ku ne danaa la wax leen de, lëkkale ñaag ak lëkkale ñaag la kay ñaag yéen laalut ci li Cheikh Ibra yor.
moo tax li ñuy faral di wax sëñ Mamour waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall léeg-léeg damay faral ngay dégg nga naan ñi njëkk a waxtaane sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ñooñu tooñ ndax dañoo teel a waxtaane ñooñe, c'est-à-dire ñañu defar rek doy nañ.
Waaw, waaw. Waaw, defar gi de moom.
Waaw, defar gi daal.
Waaye moom sëñ Ibrahima, loola maam Abdou Awa Ndiaye nettali ci Cheikh Ibra ci njaarim.
Laataa ñu si dugg sëñ Mamour wax nañu, maa ngi tuub bu baax, 1930 boobee Cheikh Ibrahima nekkee ci wàccaay yi woo na Baye Cheikh Ndaw woo Maam Mor Ndim boole leen lam leen boole ba ñu noppee la ñu noppee gis maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. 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 Waaw.
Gannaaw si naka la def?
Te sax mi ngi doon wax sax ca ngasum raay ma ne ca la Cheikh Ibra mujj génn, defe naa sorti ba mujj la ca xew.
Waaw.
Waaw, bi nga xamante ne këll boobu ñoom xewal nañ ko ba noppi, Baay Cheikh Ndaw dafa jóg jël xibla dem, Maam Mor Ndim jël xibla dem. Ñu am ay fan kenn gisu leen, ñaari fan ba ñetti fan lañ ñëw.
La fa xew moom bu dee biir nañ ko lëm rek.
Waaw, bi ñu dikkee toog ci kanam maam Cheikh Ibra Fall, mu ne doom waaj naa de, jekk naa, damay dem, waaye nag dem gii may dem lu bokk Sëñ Bàmba ba ñëw ci sama kër, sama néeg bi bu ci kenn dugg. Keroog la mujj wax ak moom,
Ndeysaan
Ci
keroog la mujj wax ak moom. Moo tax maam Mor Ndim di wax ne bi Cheikh Ibra Fall di waaj di dem, mu ne moom ak Baye Cheikh Ndaw yeggoon na ci li ko tàmbale ci ñu njëkk ba ñu mujj, Ñëpp seen ramu maa tege ci seen loxo. Nee na ñoom yeggoon nañ ci Yàlla dinañ xamal lépp lu mu nar. Loolu nag moo waraloon ñu xat ñoom ñaar nag. Dañoo xatoon.
Est-ce que
Ndax yegg nañ ci ba ci biir njabootu maam Cheikh Fall gi, ku ci waage dem sax Yàlla xamal leen ko.
Waaw, lépp lañ xam.
Te loolu day di sib xol.
Waaw, loolu de moom waaw.
Moo taxoon nag maam Mor àggoon foo xamante ne bii xamatul dara.
Ndax nekkaat na fi fanweeri at ak lu rek gannaaw maam Cheikh Ibrahima Fall ba 60
Waaw, 1930, 1961, le 12 décembre 61 la fi maam Mor Ndim bàyyi ko.
la fi bawoo,
Ci
ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi kon.
Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, Cheikh Moussa Fall, maam Mor Ndim moo nekkoon léppam.
Kon jamono Sëñ Ablaye Fall Ndar la dem.
Waaw, Sëñ Ablaye Fall Ndar ci moom la maam Mor Ndim wàcce liggéey. Keroog bi mu wàccee liggéey daf leen ne dem leen Touba joxal ma sama baay Mor Ndim si Ali Fall Mbawar, nee ko mu joxal ma ko sama baay Cheikh Fall. Lii Baye Mbaye moo ma ko nettali.
Est-ce que
Ci
Baye Mbaye moo ne ma bi ñëwee Sëñ Ablaye Fall Ndar daf leen ne dem leen si Ali Fall Mbawar joxal ma ko sama baay Mor Ndim, mu joxal ma ko sama baay Cheikh Fall.
ci
Nee na ba ñuy départ mu ne leen nee na Aliou Fall ba mu ko teg ci loxoom kenn ku du Cheikh Ibra Fall.
ci
Mu ne bi ñu dikkee ñu ngi fekk Sëñ Aliou toog ñu gis gi ci buntu kër gi dinañ xaar.
ay jur sëñ Cheikh Fall Mbawar ñu koy
Waaw,
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko.
ziar bu baax ak sëñ Fallou Fall Mbawar. Ndeysaan.
fee mu tëdd tey si Aliou Fall Mbawar moo ko fa denc.
Mi ngi ci penku Cheikh Ibra, ci penku bi.
Waaw, mi ngi penk maam Cheikh Fall. Boo rombee sa maama suñu yaaram mbay rek dox tuuti maam Mor Ndim nga ciy teg,
Waaw waaw, góor Yàlla yu bëree ngi foofu.
mi ngi foofu. Waaw, Cheikh Modou Moustapha Fall am fu mu tegoon maam Mor, jëloon nag njabootu maam Mor Ndim gi téye leen, dawat na Baye Daouda.
Ndeysaan. Maam Mor Baye Daouda.
Baye Daouda Ndim zikrullaahi bi mu yor ko moom ak Baye Gora Dia, Baye Sidi Karim Diop ak ma ña fa nekkoon.
Baye Daouda Ndim.
Waaw
Laataa ñuy woy sax sëñ Mamour, Baye Daouda moom ñu mu tudd, noo ngi ziar bu baax a baax njaboot gi. Wax dëgg Yàlla mboolem seen
Ci
zikrulaay boobu daanaka moo doonoon léppam moom Baye Daouda Ndim.
waaw kay, tur wa kay moom.
Turo moom nu mu ko doon dundee, xam nga suñu waxee Sidi Karim Diop xel yëpp xam ni dem si wàllu zikrullah.
Waaw waaw.
waaw
Am na lenn si extrait zikrullah boo xamante ni daanaka bu fàttali Baye Daouda Ndim doom la si Mam Mor Ndim. Xëy na nag du taawam, loolu dinañ si ñëw.
waaw waaw
Waaw, waaye nag Yàlla dogal daal si njaboot gi la bokk si jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ba nuñ ko noppee gis si année 80 yi.
Ci njaboot gi la bokk.
Danañ si ñëwaat.
Ñoo daan sikar Sëñ Modou Moustapha Fall daal.
Waaw, moom laa bëggoon ñu barkeelu si sikar si laataa mu see dugg di si xuus, kon ñu ànd ak waa Régie.
waaw.
Waa régie, Baye Daouda Ndim, macha Allah, dégg nga sikar si, laa ilaha illallah, Seydina Ibrahim Khalilullah. Cey mag ñi nii la ko doon jàppoo, même bu ndogu yi di dem, ndeysaan, ba ñu yenn super bi, mu nekk si kanam moo kii yenn si mag ñi di sikar, moom mii di kenn si njabootu Maam Mor Ndim.
Maam Mor Ndim, waaw. Baye Daouda suñ masaana yóbbu ndogu yi ba jébal ko Serigne Bassirou, dañ daan yëkkati ñetti bool ba ñeenti bool di ko yóbbu ci barzax, mooy fi soxna yu tedd ànd na Sëñ Tuubaa nekkoon.
Waaw.
Jamono yi sëñ Ablaye Fall Ndar wala jamono yi Jamono yi sëñ Ablaye Fall Ndar la woon si
Sëñ Ablaye Fall Ndar. ba ci Asan sax, ba ci Asan. Baye Daouda bu masaana yëkkati nag ndab yooyu di dem, day yëkkati laa ilaha illallah Seydina Ibrahima gaay na Xalilullah topp ci ginnaawam.
Xalilullah
Moom la yóbboo kii ndogu yooyu barzaq.
ndogu yi Magi
Bi muy def lii booba mag la, booba laa xam ne 80 ans ba 80 quelque. Waaw, booba laa xam ne 80 quelque. Te ba noppi Pastef Baye Daouda Ndim ak topp gi nga xamante ne bii topp na ko waajur mu tedd wa ak jëfe ndigal gi Baye Daouda nekkoon. Xam nga addi yëre juñ joxe.
Ah, addiya la kañ.
Waaw, te ko Cheikh Ibra Fall jël loxoom teg ci boppam ñaanal la.
Féetale leen jax.
Waaw, jox si Muudu Mbenda. Baye Daouda, Baye Daam Ndim ñu nga takk laxasaay kër njëkkër ma jéey. Te Ali makki tuut rek ci tomb boobu noonu. Maam Mor bi nga xamee ne maam Cheikh Ibra Fall woo na ko mu ñëw, mu ne ko sëñ Mor Ndim de ndab li ma la tibbal fees na, tibbaate ko repp des rekk a des ñëpp di lekk. Xam nga mu tontu te ko ndax man na Fall dus naa nga yore taalibe, ma yore taalibe.
Rus naa nga yore taalibe,
ma yore taalibe, naay sab jaam rek. Mu ne ko tibb naa ko ba noppi de, te duma ko delloo.
Nga nangutoon jël njëbbal. Nangutoon jël ay njëbbal.
Maam Cheikh ko ne tibb naa ko ba noppi te duma ko delloo, te liñ jaayante maag sëñ Bamba fecciwuma ko. Maam moo ne ko may duma ko fecc. Moo taxoon nag mu jël taalibeem yooyu mu yoroon. Xam nga maa wax ne la Baye Baylo Jaañ taalib Maam Mor Ndim la woon. Ca carrière ba moom la pax ma Mabboon ci kawam.
mabboon ci kaw.
Bi ñu yuuxoo Maam Mor Ndim ne leen lan la, ñu ne ko Baylo Jaañ ci taalibe ba de kàmb ga màbb ci kawam. Mu ne ah, génne taalibe Mor Ndim de jëru tagg liggéey Sëñ Tuubaa.
Jarul dagg liggéey Sëñ Tuubaa.
Déedéet, baneen ko ci liggéey yi.
Ci pas-pas.
Ñu bàyyi ko fa ñetti fan yàlla di gas ba jege ko, mu ne bu leen ma gaañ.
Nga xamante mu ngi dund li ko.
Waaw, mu ne bu leen ma gaañ de. Ñu yëkkati xeer yi génne ko, mu jëlu xeeram waa ko wutu jumaa ja.
Xalaas, xoolal loolu.
Beneen mooy sa waajur tedd wa bàyyi daam ndiim, dañuy pikk ca carrière, benn pikk dal ci baaraamu déy bi, baaraam bi dagg dali fële. Baaraamu déy bàyyi daam bi moo dagg dali fële. Maam Mor Ndim am 40 guddi du ko nuyu, bu ko nuyoo du ko fay, bu ñëw mu jóg. Mag ngi dem ci Sëñ Fallu Mbàkke Awa Buso ne ko Sëriñ Mor Ndim du nuyu doomam ji. Mu ne wóor leen ma ko. Ñoo Maam Mor mu ñëw Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne ko sa doom ji lu tax doo ko nuyu? Mu ne ko ma jur doom ànd ma liggéey Sëñ Tuubaa, mu jëlee fi màndarga bàyyi ma, jaral ma doog ak moom.
Moom pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall la doon doxee.
Est-ce que
waaw, Waaw, ndax mandarga moom fu jëlee ci loolu carrière la.
ndax mandarga gi. Carrière yàggut.
Carrière la.
Dëgg la.
Baye Daouda nag ginnaaw bi Maam Mor doole ji demee ba commencé néew, màgg ji dugg, Baye Daouda nag moo taxaw taxawaay Maam Mor.
Waaw, jël relève bi, waaw.
Ànd ak Cheikh Moussa Fall, ànd ak sëñ Mor Talla, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Assane. Sëñ Assane.
Waaw.
Waaw, ndax Baye Daouda 1986 yaakaar naa la fi bàyyi ko.
Bàyyi ko.
86. Baye Daam moo fa jóg 82.
Ànd naag Serigne Assane si diirub ayam gi, waaw.
Waaw. Baye Daam
kon ànd naag sëñ Abdou, ànd naag sax sëñ Abdou Sakkoor.
Waaw.
Waaw, sëñ Sakkoor, waaw. Sëñ Sakkoor.
Kon gannaaw Maam Mor Ndim.
Waaw.
Njabootam gannaaw moom, gannaaw moom, maanaam ci li ma jubloo wax daal mooy gannaaw bi fi Cheikh Ibra jógee, Cheikh Mourou Moustapha la àndal moom.
Waaw.
Maam Mor Ndim.
Waaw.
Gannaaw si bi sëñ Mor Talla. Topp njabootu Cheikh Ibra gi ci xilaafaam xalifaam yi.
Sëñ Mor Talla. Waaw. Sëñ Ablaye Fall Ndar, waaw.
Waaw, gannaaw si bi nag njaboot gi tam topp mboolem ko fi mas a nekkal Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
La waaw. Moom dañoo ñëw ñaar ñii moo leen yóbbu woon, ndax moom moo ne Baye Daouda ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall nay sab sëriñ. Maam Mor ko wax.
Ba tey jii noonu lay doxee.
Ba tey di mooy dox. Maam Mor Ndiim moo ne Baye Daouda Ndiim ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall nay sab sëriñ. Ne Baye Daam bu jóg sëñ Mudu Mbend.
Sa waay jur Baye Daam moom si sëñ Modou Mbend la nekkoon.
Waaw, waaw. Jël Baye Mbay jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar.
Baye Mbaye ndeysaan
Waaw.
Ndeysaan.
mooy caat li macha allah.
Bàjjan màggat kam amoon ak sëñ Mudu Mbend bu doon dund te mooy nekk xalifa kër gi, dafa teel a dem.
Ndeysaan.
Baye Malay nag mooy magi Baye Daouda, mooy taaw ba toog.
Mooy taaw.
Am na jeneen doom duñ tudde woon maam Cheikh Ibra Fall. Waaye foofu li nga waxoon léegi sa bëggu maam ci maam Cheikh Ibrahima Fall dafa doy waar, ndax da ko tuddee maam Cheikh Ibra, dem ab diir woo ko yónni ko.
Ci da ciy feeñ.
Bi mu demee maam Mor jooy jooy yi metti.
Ndax yónni gi mu ko yónni.
Waaw, daane su ma xamoon ne seytaane danaa man ba ma yónni Cheikh Ibra Fall de ma teel a faatu.
Ci Yàlla.
Doom jooy daanaka jamono boobu rek la daal di làqu, amaatu ko nag.
Ndax def ni mu def.
Ci
Waaw, amaatu ko.
pas-pas boobu la maam Cheikh Ibra amoon ba noppi tudd sëñ bi doom.
Doom, waaw, loolu yoroon doom.
Ci lool mag ñi ci loolu lañ ko ci moom lañ ko jëlee.
Doom jii di Baye Daam, sëñ Daam dafa am bis muy jooy jooy yu métti, jooy yu métti sax. Ñu ne ko waa jooy yi moom lu ko waral? Mu ne damaa mooy Yàlla, te li ma dal tey su ma ci faatoon sawar laa jëm.
Ayyaas billah.
Bi ñu ko laajee ne ko lan moo dal tey, daf ne ñetti fan Yàlla ndigal bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw ci man. Kon ñooñu doon nañ Maam Mor lu bare bari.
Maanaam ñàkk a jot ndigal ñetti fan daal ak mooy lañ ko jàppee.
Ñetti fan.
Est-ce que
Ci sa borom.
Mu ne ñetti fan Yàlla ndigal boo ci sëriñ bi ñëw ci man, xanaa ko man damaa génn yoon wi.
est-ce que
Maam Mor Baye Daouda nag njaboot gi Maam Mor mi bàyyi woon ginnaaw Maam Mor, Baye Daouda moo leen boole woon téye, taxaw nag taxawaay bu mat sëkk boo xam ne lépp loo xam ne Maam Mor daana ko jëf ci kër sëriñ bi ak njaboot, Baye Daouda moo yoroon loolu. Te teel a jàngal njabootam, teel leen a yar, teel leen a yee, tudd leen tur yu baax, ba ci bàjjan Awa Gaye Roqaya tudd na ko doom, soxna Awa Ndiim.
Waaw. Ah. Mu sama Roqee waaw.
Bàjjan soxna Fall benn tudd na ko doom, mu nga ca kër ga. Sëñ Ablaye Fall daal tudd na ko doom, ma nga fa. Sëñ Mortala tudd na ko doom. Tudde bàjjan Màggat Ndiim doom, bàjjan Yaasin Ndiim doom, Baye Daouda noonu la ko toppee. Sëñ Fallou Fall ba ca géej ga, mooy sëñ Fallou bi nga doon woo léegi nii,
waaw
Ah, ok.
sëñ Fallou Fall la ko tudde.
Ah, mu Cheikh Ibra.
ndeysaan nu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Fallou Ndim, nu ngi koy ziar bu baax wax dëgg Yàlla.
Waaw, sëñ Fallou la ko tudde. Waaw, kon lépp loo xam ne Baye Daouda dellusiwaat na ci loxoom, delloowaat na ko ci biir kër Cheikh Ibra Fall.
Waaw waaw moom daal la waay jur wa jaayante woon sëñ Mor Ndim moom daf ko dundal rek, daf ko wéyal, daf ko wéyal bu wër a wër.
Waaw, waaw, da koo dundal. Ba tey tuddee na doom it Maam Mor Ndiim,
Waaw war na de.
Ah, ci.
muy Papa Ndiim mii ci kër gi, Maam Mor la ko tuddee, Maam Mor la ko tuddee.
Ndeysaan
Baye Daouda it Yàlla mayoon na ko xam-xamu baatin, may na ko xam-xamu saahir.
cey
Am na bis sëñ Àlli ndogo yu ñor ba noppi, ñu takk ko ba noppi, ba yenn wuti kër gu mag, taw ba ne rat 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 tàmbalee taw. Baye Daouda yenn ko suppeer bi joxoon ci kaw, ne ko ndogoy Cheikh Ibra Fall yii jëm ci sëñ Touba, ma jiite ko nga tooyal ko, war nga koo jomb.
taw bi
Ci mooy la Cheikh Ibra defoon gébb rek. Ci Yàlla.
Taw ba ne kër set, ba ñu yóbbu ndogo ya ba ñëw ba yenn ko bool yi ba sëñ ñaam mu noppi, Baye Daouda soog ko ne waxuma la ay nit nag, ndogu laa la waxoon.
waaw
Keroog ku jógoon ci ndogo yi di ñibbi ci ndox nga xuus.
Ci Yàlla.
Waaw maam.
Ah, man kay fan
Maam sëñ Mamour, man li ma yem. Jërëjëf sëñ Ibrahima. Mag ñi nañ doon dundee Baye Fall gi ak doyloo gi ñu doyloo woon maam Cheikh Ibrahima Fall ak gëm gi ñu ko bëgg gëmoon, jar nañoo roy lool.
Xam nga sëñ Aliou Badara, mooy li ma wax saa su nekk, dañ koo xamoon ndax dañoo xam nga ñoom Cheikh Ibrahima la mbër du feeñ ci kanamam, waaye mag ñi ay ponkal lañ de. Xam nga ne Maam Mor Ndim lii sëñ Ibrahima wax, da nga xam ne kon am na ci boroomam lu cër bu rëy boo xamante ne bii, waaye Cheikh Ibrahima nag dara du rëy fi moom.
Waaw, lay dëgg la.
Waaw, xam na cër bi mu am. Bi mu ñëwee nag daf ko daf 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 ko daf ko daf na ko maanaam ci misaal daal day mel ne ndab loo xam dañ koo teg mu duyal ko.
Duyaat ko.
Waaw, ndax li ne ci moom lépp Cheikh Ibra ko ci def, waaye dégg gi mu dégg maam Cheikh Ibra Fall moo yéeme. Ba pare Cheikh Ibra daa mën daa summi ko ci moom, ndax mboolem lim fi wax ci kéemtaan rek boo dee xool Cheikh Ibra defoon na ko. Xam nga ne Baye Daouda donte ne doomam la mën a jaayanteeg Cheikh boroomam lii ca ndog yi sëñ Bamba yi, loola daloon na Cheikh Ibra ci gébbu ca hé doom Mikaël dama ne ko bul tooy dugg bi sëñ Bamba ji mën a ma jot na ndigal moo weesu ko fa dem ci ko taw la ñu fomm taw bi.
Waaw.
Waaw, kon day woneen rek maanaam mag ñi daal dégg nañ Cheikh Ibra moom. Waaw, waaye cër bi nga xamante ne bi amoon nañ ko itam, nga xam ne ni mu ko waxee dañuy fekk koo xamante ne danaan ruuga tàggooguma, wala koo xam day dem ba pare ñu ne mën nañ koo dabi.
Dégg nga li
Yooyu yëpp day loo xamante ne bii daal ci Cheikh Ibra lañ ko tibbee rek.
Dëgg la.
Waaw, moo tax moo waxoon bëggoon sëñ Ibrahima mi ndax am na lu ñëwagul. Am na lu ñëwagul. Dama bëggoon nga
Waaye lu war a ñëw rek. Li ci des moom bu dee mbiri mbir moom.
Waaw, non lii sax
mbiri mbir moom ñu tëju rek, waaye mbiri penc moom.
Non, lii sax
lu war a feeñ lu ne ci mbiri penc na.
Lii sax mën naa feeñ ci penc mi. Ma ndax moom mii dafa jaxasoo nag ñenn ci mag ñi fi mujj. Ku mel ne maam Abdou Awa Ndiaye. Lu muy nettali ci Cheikh Ibra Fall?
Maam Abdou Awa nee na ma nekk na ma ak Cheikh Ibra Fall 32 ans.
32.
32 at. Maam Abdou nee na ma nekk naa ko sama maam Cheikh Ibra Fall. Yoo xam ne li may tàggaleeg moom mooy guddi mu dugg ci néeg bi tëdd, ma tëdd ci buntu néeg bi. Te xam nga maam Abdou Awa baayam ak waajuru maam Cheikh Ibra Fall bokk ndey ak baay. Maam Ndiaye Fall maa ko jur. Maam Ndiaye Fall maag maam Seydou Ndiaye ñoo bokk ñaari waajur. Maam Soxna Balla, maam Ndiaye lañ jur. Benn jigéen lañ am muy Soxna Ngoone Fall. Soxna Ngoone Fall la meññ so si ma sàmm jëm Ngoone Fall. Boo xoolee photo maam Cheikh Fall ki taxaw laa ak moom di takk téere baat bi. Ñu bari sax dañ naan Mamadou Lo, waaye si ma sàmm jëm Ngoone Fall la. Doomu ndey maam Cheikh Ibra Fall la. Ak maam Cheikh Soxna Ndiaye.
Waaw.
Ak maam Soxna Ndiaye Njare.
Waaw.
Ñoo bokk baay.
Waaw, maam Cheikh Soxna waaw.
Maam Soxna Ndiaye Njare lañ jox Cheikh Ibrahima am ci Soxna Astou Fall. Ak sëñ Mbàkke Soxna Ndiaye Njare. Waaw. Maam bi nag daanañu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall lu bare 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 bare.
Doguma la sëñ Mbàkke moom Cheikh Ibra moom Soxna Ndiaye Njare.
Waaw.
Su ma juumul moo njëkk a fekk maam Cheikh Ibra Fall fee mu ne.
Waaw, moo ko njëkk a fekk waaw.
Moom la Cheikh Ibra waxoon ba mu gënee jamono mooy sama taawu àjjana.
Waaw.
Wax nañ ne 40 guddi Cheikh Ibra la làqu ñu ufal ko bàyyam.
Waaw góor.
Moom la njëkk a denc fee maam Cheikh Ibra ne.
Ngoog
gannaaw bi fi maam Cheikh bàyyi ko wala du noonu.
Waaw, mu nga mooma.
Xam nga ko am gën tëraan yi damay laaj rek.
Waaw, noonu la. Ni ko waxee la. Maam Abdou Awa nee na. Bi nga xamante ne Soxna Astou Fall daa feeñ jamono. Maam Abdou Awa nee na ma. Maam Cheikh Ibra Fall da ko tudde Soxna Jaaji Fall. Ab jigéenam bu nekkoon ca Kajoor. Nee ñu toog ba yàgg Sëñ Tuubaa woolu maam Cheikh Ibra. Ne ko ndax sa kër gan feeñu fa. Mu ne ko ankay, mu ne ko góor la am jigéen. Mu ne ko jëmm ja day Mbàkke jigéen lay ndurul. Nee sëñ bi ne ko cër ba de góor la, nañ ma ko yet. Maam Abdou nee na ma maa war a fas uuf sama Astou Fall dem jox ko Sëñ Tuubaa. Nee na daa koy tëre ci kawam bi digg ginnaaw gi jaa ay satu jaa ay satu bi dënn bi jaa ay satu daal di koy tuddaat ne ko yow maay sa baay. Soxna Astou Fall it nee na ma Sëñ Tuubaa moo mën a neel baa ba ma nee neel baa keroog laa mokkal lépp lu ñuy bind. Maa bi nee na bi ñu tabax jumaa Njaaréem Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo yónnee ci moom. Ña ñëwoon seeni sët ñu ngi may dégg.
Waaw.
Baye Mbacke Diouf fa ñëw.
Waaw.
Baye Malick Ndiaye.
Waaw.
Maam Matar Si la bëkk nekk.
Ok.
Maam Abdou Awa nee na ba ñu dikkee moom la fa fekk mu toog. Maam Massamba Ndiaye Njare, Massamba Ndiaye Waqi, maam Cheikh Ñang, maam Mat Lo, maam Gora Taw, maam Ibrahima Thiam, maam Omar Ba.
Waajur sëñ Lamp Ba.
Nee na bi ñu dikkee toog, indi leetar bi jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko Mbacke Diouf lii li mu doon? Mu ne ko mag nga day yónni. Maam Cheikh ne ko dafa am yeneen mag yu mag Sëñ Bamba. Ne ko ah Fall déedéet. Mu ne ko lu ne ci kayit bi? Man xaw ma bind. Maam bi nee na Baye Mbacke Diouf moo ko ne dañuy defar jumaay Njaaréem. Yow nag saf sas leen andil mi ngi nii. Mu ne ñaata la? Ñu ne ko 100. Mu ne xeeb nañ ma de. Xanaa xamuñu ne maay yoon wi. Maam Dawa nee na ma maam Modou Lo, maam Cheikh Ñang, maam lay xaar Jóob la maam Cheikh Fall yéen ku nekk gaal. Biñ dikkee kër gu mag fekk maam Cerno Ibrahim toog, maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce kees yi ci kanamam. Daane sotti leen ma genn kees. Ñu sotti ko. Maam Abdou nee na ma ñu wàññi ko muy 100 dërëmi ngurdu. Mu ne ko Cerno Ibrahim, ku sukk jébbulu man lañ wooteloo. Ku sukk jébbulu maa la joxe 100 bii.
Ci
Ne sotti leen geneen kees, ñu sotti geneen kees wàññi ko muy 100. Mu ne ko Cerno Ibrahim, am nañ jébbalu waroon te jébbalu wunu te mën nañ wooteloo, maa la joxe 100 bii. Ñu sotti geneen kees ga muy 100. Ñaata kees? Ñetti kees.
Ñett, waaw.
Mu ne kees gu mujj gii, ñi nga xam ne juddoo gunu, bu ñu fekkee woon liggéey bii seen ñaq dem ci, maa la joxe 100 bii.
Maam ñëwagul sax Seex Ibra joxe waale na leen.
Waaw.
Ci loola.
Mu ne ko yow am sa wàll. Mu ne Ablaye Xaar, Mat Lo, Cheikh Ñang, Mor Ndiim, lim ay mag ne leen kenn bu ma gébbu Faal. Maam Cheikh jëm gébb takk 30 giléem. Giléem bu ne mu tekki 1000.
Ci.
Jël sëñ Mor Talla Fall teg ci génn giléem gi. Jël maam Marema Sey teg ci génn giléem gi. Maam Dawa nee na ñu dàq ko gébb di ko jox ko sëñ Tuubaa addiya.
Ci loola.
Sëñ Tuubaa jël maam Marema Sey jox ko maam Cerno Ibra Faati. Maam ki sëñ Ousmane Mbàkke mii maam sëñ Modou, sëñ Modou Kara.
Waaw, Seydina Ousmane ci.
Jël sëñ Mor Talla Fall yóbbu ko gébb. Nee na xaalis boobee tubaab yi dégg ko jóge France dikk ne ko France dañoo nekk ci crise. Te boo ñu ko lebalee France suqaliku. Nee na ma xaalis Seere Fall boobee moo suqali France tey, mooy lu mburu yi jëli.
Mooy jëli.
Waaw. Maam bi nee na ndax si àll dem loo xam dañ ne def na ko misaal.
Waaw, am na.
Am na làmmiñ du ko laal.
Du ko laal, dëgg la de.
Waaw.
Waaye Sëñ Tuubaa la mu joxe ndigal mooy nañ jël xaalis bépp jox tubaab bi. Murit dafay xiir liggéeyub jumaa ji ak fi jamono toll tax kooko wàññi ci ñaari saako. Ba tubaab yi dem. Sëñ Tuubaa ne ko ba lépp demoon na. Mu ne ko déedéet Mbàkke, ne liggéey bi tax mbay ñaari saako. Mu ne ko mënoon naa dem de, ndax Ibra Fall dafa fàggoon ne lépp ba noppi. Bu lépp demoon na jërëb jamono ñoom tubaab yi ñooy ba woo seeni réew diw si fii am ak koom. Waaye li ñu fi téye de waral na la muy yóbbu doomu réew mi danañ fi jógewaat di ko jëliwaat.
Di ko jëliwaat.
Ci
Moo tax.
Ñoo tax ñuy dem Paris kon.
Waaw, man si bari faa ne la Cheikh Fall jox mu ne su ko misaal.
Waaw, dégg naa ko ci sëñ Modou Khayri Jaxate de.
Waaw, noonu la demee. Maa Abdou Awa nag li mu daan wax ci maam Cheikh Fall ak yenn saa yi li ngay dégg ci maam Cheikh Fall si maamun dangay wute.
Waaw.
Day am war a
Te moom nag daa dund ak Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw.
Daa dund ak maam Cheikh Fall. Ndax ci biir Baye Fall gi, bu fekkente ne njaxasub Baye Fall la, njaxas yii maam Abdou nee na maam mët dem, sëñ mët dem moo ko indi biir kër Cheikh Ibra Fall.
Waaw. Mu njaarim.
Dafa di daa ñëw ci kër gi. Booba ñoom Baye dëgg a wóor.
Waaw.
Baye Seck Gay Njaay.
Waaw.
Maa Ibrahima Kan mag.
Maam Baara Ndiaye Sadio. Mag ñooñu daan bale kër gi. Fekkoon ca wanag wa ay sori rabal yu weexee ñu ñaan ko maam Cheikh Fall ñoo koy caaya. Sëñ ma dem dikk ne leen ndax bu ngeen ci amoon ay xar sànni, ñu ne ko amuñu xaalis. Maam ma dem génn xaalisam nguur jox ko mag ña, ñu xotti ko ay sori rabal, ñaw ko ay njaxas di ko balee kër maam Cheikh Fall gi.
Est-ce que
Maam Abdou Awa nee na ma lii moo indi njaxasu Baay Fall bii kër maam Cheikh Ibra Fall.
Ca maam Abdou Awa Ndiaye ca mag ña la.
Waaw.
Waaw.
Maam Abdou Awa nee na ma nekk na ma maam Cheikh Ibrahima Fall fanweeri at ak ñaar.
Ñaar.
Beneen ba moo di nee na ma maak sa baay daan nañ dëbb Cheikh Ibra Fall lam daan tux. Maam Cheikh daw tux pon de si maamu. Déedéet. Dunjeer ju wow, xobi lëng, xobi fuddan.
Yooyu ay bagages boppam la yom doon kii dënnam bi waaw.
La muy boole dëbb ko soog ko ci ngisee gënnu xay la koy sox taal ko ci jant bi. Bu ñoddee lexi fees dell ak meew mu sotti ci suuf.
Daa ko saafara woo.
Waaw.
Daa ko saafara.
Lu mel ni asma ko sóoroon.
Waaw.
Dunjeer ji wow, xobi lëng, xobi fuddan lañ ko dëbbal def ko ci ngisee, maam Cheikh Fall di ko sox gënu xëy di ko taal ci jant bi. Bu tàkkee mu ñoddi mu fees lexi fees dell ak meew mu sotti ci suuf.
Moo tax da daan tere ku mu gis nga koy def mu tere la ko.
Waaw waaw, loolu ndax dégg naa bu daan wax nii sax.
Waaw.
Loolu bu ko daan dikkal muy wax di xexet xexet googu mu daan def.
Waaw.
Mag gone yi dañ ndaw ñu boobu ay ndaw lañ. Dañ ko ci daan toppandoo nag.
Waaw. Waaw.
Bañ kalaame ko na ko gone yi de dañ lay toppandoo ci ni ngay waxee. Baay Cheikh Wade Ndiaye moo ma ne am na ko ne Cheikh Ndaw de ku la mën a toppandoo la. Maam Cheikh Ibra daal di koy woolu mu ñëw, mu ne ko ah defal, mu daal di baagante asalaam bisimilah jàmm, ah réer ngeen. Baye Malick Sarr wax na ko fii sax de. Ah doom réer leen. Daal di xëxët def noona. Baye maam Cheikh Ibra daal di ndeysaan jaaxaan ca piliyaan mu ne ko ah Cheikh daañu la dimbali. Baye Cheikh Wade Ndiaye nee na Baye Ousseynou ña nga ma ko wax. Na maa ko fekk keroog ca njaarim te bëkk nag yan mujj fa Cheikh Ibra la bokk. Góor ga Ousseynou Ñang xam nga ko de.
Waaw.
Waaw, ci ñu mujj ca maam Cheikh Ibra Fall la bokk. Pour wax rek ne la kon li la maam Abdou Awa wax rek mooy li am. Cheikh Ibra fii la nekkoon. Am na bis boo xamante ne bii Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibra mas naa dox jëm ci armée yi njaarim yi. Defe naa tàbbi raw la tudd. Daawul wax sama dex gi jën wu ci tàbbi raw na. Di yow yaa ma ko gën a xam de.
Wallaay waaw.
Waaw aca doxal.
Ba tey sax ba demee te armée daa mi xoor.
Ah.
Xoor dund xoor.
Xoor mooy.
Xoor mooy xoor mooy yooyu ñuy def ci barab yi.
Ñi mën armée kër Cheikh. Xoor mooy dund ci géej.
Ah xoor.
Xoor dund ci géej. Boo demee armée Njaaréem Cheikh Fall yee fekk xooree dund. Noor ak nawet dañuy dund.
Waaye xam naa ne suñu maamu nu ñuy def mooy.
Waaw.
Daanaka li des si waxtu bi moom daa bëriwul te dama bëggoon.
Ah di Ah.
Ndeysaan.
Ah mu ngi dem kon.
Tubaarkàlla, waaw, loo bëggoon mooy mu dikkaatal ñu si ba ñu noppee gis Mame Mor Ndim, kiy njëkk a toog si jotaayam, ba tey jii ki nga xamante ne moo nekk si jotaayam, yàlla na yàgg di sëñ Ousmane.
Waaw.
Ah, ak ku ci nekk ak liggéeyam.
Tubaarkàlla.
Yal na yàlla fayal ñu ko. Maam Mor bi mu demee rek, Baye Daouda moo toog xalifa.
Baye Daouda, macha allah.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Fallou Ndim.
Baye Daouda. Waaw.
Waaw. Sëñ Fallou ku baax.
Ndeysaan di jàmbaar lool wax dëgg yàlla.
Waaw.
Ku baax.
Waaw, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir ak ci biti wax dëgg yàlla. Waaw, di jàmbaar lool.
Ndeysaan sëñ Fallou ku baax waaw.
Ñu ngi koy ziar moom Baye Daouda Ndim ak mboolem njabootu Baye Daouda Ndim.
Baye Daouda moo toog xalifa. Ndax xam nga Baye Daouda taawam Sëñ Moodu Mbenda. La tudd Sëñ Moodu Mbenda.
Waaw.
Dafa teel a làqu. Ba ne fi sax ak njaboot.
Baye Daouda. Baye Daouda.
Waaw. Taawam mooy Sëñ Moodu Mbenda. Moo Sëñ Fallu Ndim moomu ñoo bokk ñaari waajur.
Ndeysaan.
Tey.
Ak sëñ Ousmane mii fi nekk tey ak ñoom maam Cheikh. Waaw, yaa mi dem.
Sëñ Fallou moom lañ tuddee Fallou mi ci géej gi di taaw maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba sëñ Fallu ca géej gi. Sëñ Moodu Mbenda nag la tuddee sëñ Moodu Mbenda moomu. Parce que sëñ Moodu Mbenda moomu tamit tuddewaat na ko doom encore. Doomam la Baye Daouda tudd na ko doom. Tuddee sëñ Abdou Sakkoor doom.
Ah mu Cheikh Ibra.
Waaw.
Est-ce que
Xam naa sax Baye Sakk ñuy teewlu.
waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ah est-ce que
Baye Daouda. Ginnaaw Baye Daouda nag Abou Sarr Ndiim.
Nga xamante ni Baye Daouda moom ànd nag ni nga ko waxee Cheikh Modou Moustapha Fall, ànd ak sëñ Mor Talla Fall, ànd ak sëñ Ablaye Fall Ndar, ci rawatina ci ndog yi ànd ak moom lool ak carrière bi, ànd ak Serif Assane ba sëñ Abdou Chakour.
Waaw. Waaw. Sëñ Moussa Fall. Sëñ Mor Talla. Waaw, sëñ Assane. Waaw. Waaw, carrière boobu ñëpp ànd nañ ci waaw. Ba ci sëñ Abdou Sakkoor ànd nañ ci liggéey boobu ñoom Baye Daouda. Ginnaaw Baye Daouda nag Baye Mbay Ndiim.
Kon sikar si yéex na ko def, yéex na ko tàmbali sikar si.
Waxtu tuut tànk la ko commencé.
Ah, yàgg naa moom
Ci wetu maam Cheikh Ibrahima Fall.
la daan sikare.
Baye Daouda danaa yëkkat ci sikar tuut tànk la. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall naan ko topp seen ni maleeka yaa ngi wàcce di Wàlli si pom yi.
Est-ce que Baye Daouda.
Waaw.
Kon yàgg na ak sikar si.
Kon da ko màggale.
Koo màggaale. Eeram boobu it naan la Seydina Ibrahima nee na Cheikh Fall ko jox. Waaw.
Mooy bi ñu teg léegi nii.
Moom ñu teg léegi nii.
Ah sëñ Dame, bu dee mën nañu si mayaat tuuti rek.
Waaw, nañ ko doon.
Waaw, mën nga ñu si mayaat sikar si sëñ Dame.
Waaw.
Indaal indi taatal ñu si tuuti rek. Waaw, tubaarkàlla bu Baye Daouda Ndim bi. Ah, sikar si yàgg na ci moom.
Waaw, nee na Cheikh Fall mu tëdd ci wetam. Ma nelaw ba yàgg mu yóbbu ma foo xam ne nit newu fa. Ma gis mbooloo ma fa nekk di man naan lay lay la Seydina Ibrahima.
Kon loola la. Dellu
La ilaha illallah Seydina Ibrahima Xalilullah.
Xalilullah.
Nga xam ne bu daan yenu ndog yi moom la daan àndal sikar si.
Léegi bu sikkaree bu njëkkoon sikkar noonu, dañuy sikkar ba kër gu mag.
Ah.
Waaw.
Acca.
Baye Daouda waxtoom daw la tàmbali si Aline di tudd Yàlla, ndax nee na.
Kon sikkaral na Cheikh Ibra, sikkaral sëñ Mourou Moussa Fall.
Waaw.
Sikkaral sëñ Ablaye Fall.
Waaw.
Cey.
Baye Daouda maam Cheikh a ko tëral ci poojam. Nee na ma dem foo xam ne nit ña fa nekk duñu doomu aadama, ma dégg bu ñu ne laa ilaaha illallah, nee na Seydina Ibrahima.
Xalilullah.
Ma ñaan ko Cheikh Fall may ma ko, mu indi ko di ko sikkar.
Sëñ Mamour, loolu yéeme na di ci mag ñi.
Mu eeram bii.
Cey.
Waaw.
Mu nekk ak moom noonu, nekk ak moom noonu ba bi mu matalee. Baye Mbaye sa waaja.
Waaw, ndeysaan, Baye Mbaye Ndéem.
Moo wutu nag maam Cheikh Maam Mor Ndim.
Est-ce que
Moom moo ko fi mujj wutu ci doomam.
Waaw, ci doomi Doomi Maam Mor Ndim, ndax doomi Maam Mor Ndim yi ñaar rek ñu ne ci xilaafa gi, Baye Daouda ak Baye Mbaye.
Ci doomam. Baye Mbaye.
Ndax sama Baye daam ñaata Baye Daouda dem, moom daa jiitu Baye, daa jiitu Baye Daouda.
jiitu. Baye Daouda, dëgg la.
Ko jiitu loo tax Baye Mbaye moo toog xalif Maam Mor Ndim bi Baye Daouda demee ba daaw jéeg.
Baye Mbaye ndeysaan dal lool.
Waaw.
Ci taar beeg mbaax gi ndeysaan.
Waaw.
Woyof lool nag.
Baax.
Woyof lool.
Te bari bàcc lool nag.
Guddi gi ñu ko mujjee gis ndeysaan.
Dëgg la.
Lool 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 lool. Ba wër Baye Fall dëgg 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 dëgg. Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Waaw, bëgg maam Cheikh Fall dala wax ne ko doo fekk sa waajur ak say mag rus.
Est-ce que
Ndax luñ la bàyyee woon ci njaboot gi rek dox nga ko.
Dox na ko, dëgg la, dëgg la.
Baye Mbaye yeggoon na ci ñi ko war a fekki moo leen di fekki.
Waaw, da daan dox di seetee.
Ñi ko war a seeti moo leen di seeti.
Di yëkkati téléphone am di woote.
Waaw, di woote teg ci.
ndeysaan.
Am na at moo xamante ne météo dane ren du taw. Xam naa Baye Bara Seck ñu seetaan fa la ko fekk. Baye Bara Seck ak Baye Serigne Sow ñoom Baye Mbaye toog ca place ba, ñu ne météo nee na ren du taw. Baye Mbaye ne ku ko wax, ñoo ko météo, mu ne xaaral moo Seera Fall balaa ngoon mu taw.
Loolu de moo gaaw.
Looloo gën a gaaw.
Baye Mbaye mii jóg dugg néegam tëj, ñu soog tuuti xiin wa dugg ci suuf keroog Sénégal gépp ba mu daj li fi sotti ci ndox mu sam ci àdduna.
Waaw, ca lu raar la, maanaam taw bu tawandoo.
Ñëpp tawandoo.
Baye Serigne Sow moo xuus ci ndox mi, fëgg ko ne ko Mbay, bàyyi li ngay def, nit ñaa ngi lab.
Est-ce que
Mu door a génn. Te mos sa wanewu, mos sa yëngatu, mos sa ni mën a.
Woyof lool kañ.
Woyof lool.
Moo fi bàyyi ko daaw rek.
Waaw.
Dëgg na daaw.
Te Cheikh Ibra la woo rek.
Waaw, te léppam si Ablaye Fall Ndar mi ko bàyyam joxoñoon mosu faa jóg ba ci sëñ Talla Ablaye.
Ci la mujj.
Ba ci la mujj, sëñ Talla Ablaye ci la mujj. Baye Mbaye.
Ñu denc ko njaare.
Waaw, bi Baye Mbaye demee nag, Ousmane mi moo doon xalifa Baye Mbaye, Maam Mor Ndim.
Ndeysaan.
Kon Baye Daouda la, Baye Mbaye, Ousmane.
Ñaari doomi Maam Mor Ndim.
Waaw.
Ak sëtam bii toog, yàlla na yàgg lool te ànd ak wax dëgg yàlla.
Waaw, ndax sëñ Talla ñoom xam nga ak Abou Sarr.
Waaw.
Ak sëñ Talla ak Modou Mbend ñoom danoo jiitu.
Sëñ Talla ndeysaan jëkk woon waxtaanu maam Cheikh Waaw, sëñ Talla Ndim.
Lool lool lool.
Lool.
Waaw, ñu ngi ñaan sunu borom yokki leeram bu baax a baax wax dëgg yàlla. Sëñ Mamour, laataa ñuy ñëwaat, nañu ànd ak waa région barkeeluwaat tuuti si karuk Baye Daouda Ndim bi, di si jeex bu baax a baax sëñ Fallou Ndim nag ndeysaan fii ci Cité Fadia ak mboolem njabootu Baye Daouda Ndim, waaye mboolem njabootu Maam Mor Ndim gi rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen di siyaar fu ñu mën di nekk. Kon ñu ànd ak sëñ Dame.
Sidna Ibrahima. Sidna Ibrahima.
Jërëjëf waa régie, Baye Daouda Ndim. Ndeysaan si kër su njëkk sàngoog.
Waaw.
Tubaarkàlla, da nga koy déglu sëñ Mamour di am looy yëg, di am looy yëg ndeysaan.
Waaw, kay ci xol bi lay tàbbi. Waaw, ci xol bi lay tàbbi. Xam nga sëñ Alioune Badara, turu Yàlla yu ñoom moom ni ko waaye ni ko sëñ Ibrahima waxee rek doon na sëkk. Moom Cheikh Ibra ko ko jox. Te fa mu ko dégg du fii. Laaj ci Cheikh Ibra ndigal mu jox ko ko. Moo tax bu ñu ko masaan di yëkkati sa xol li fi ne ba léegi nii ma wax mag ñi dëgg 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 boo leen delloo si waatee leen sikkar si dafa am ci beneen dimension bu ñuy nekk. Waaw, am na ci ñoo xam ne sëñ Moussa Fall daana wax ne su bu seen tur Yàlla yu jibee fu mu bëgg yóbbu ngóor naa ko fa yóbbu. Waaw, maam Sidi Karim Diop mi nga tudd léegi na daana moo daan ànd ak moom di sikkar. Mooy maam Mor Ami Diop. Moom yaakaar naa tey jii ku dégg sikkar sa xel dana dem ci moom. Waaye Baye Daouda Ndim ñi ko xamoon jamono yi ñu daan yóbbu ndog yi ñu nekk ci saxaar gi wala ñuy dox comme ni nga ko waxee ba fii may waxee sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nett na ko muy dégg. Mag ñu baree bari nett nañ ko muy dégg su yëkkatiwaan ca kaw ngay nekk.
Lay.
Waaw, te ku dégg sikkar si xam ne Baye sëñ Aliou Badara cosaane na lool, cosaane na lool.
Lool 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 ndeysaan.
Yaakaar naa sëñ maam Cheikh Sakko bu ko déggee dana xam ne tey moom dellu nañ ci groupe bu njëkk ba.
Te daan na ko waaw est-ce que ci groupe bu njëkk ba te daan na ko noonu la ko daan defee carrière tamit de ah.
Waaw. Carrière, waaw, carrière ñooñu nekk woon carrière.
Est-ce que
Tudd Yàlla rek, tudd Yàlla.
ci mag ñi
Waaye laa ilaaha illallaah Seydina Ibrahima moom loolu kéemaan dëgg la de.
Xalilullah.
Waaw, Baye Daouda fa la jëlee air bi. Te Baye Daouda yeggoon na ci bu nekkee kër Cheikh di sikkar, boo nekkee kër gu mag di ko dégg.
Da nga koy dégg. Daa moon
Te du takk rajo.
Waaw, déedéet.
ah déedéet mag ñi kay
Ñuy siyaare baax it El Hadj Mamadou Sira Ndim, mooy xalifa Baye Daam Ndim.
ndeysaan ndeysaan.
Ñu ngi koy siyaare baax suñu lay ci Ndim Abdou Aziz, ñoom ñëpp ñu leen siyaare baax a baax. Ñaan suñu borom Yàlla ñu ko seen jàmm.
Amin amin.
Amin amin amin.
Njaboot gépp ngi topp. Xool sëñ Fallou Sène ku baax la.
Ndeysaan
Mu bëri léeg-léeg day mu am na mu laxasaayoo gis murid di ko def di ko laxasaayoo moo koy fàggu.
ndeysaan.
Sëñ Fallou Sène man mii sax ak ku ñuy wax soxna Wali Ndiim ñoom ñëpp ñooñu ci sëddi lañ bokk.
Ñu Fàllu seen, waaw, ab sëtam la, doomu soxna Mariam Ndim la.
Waaw, ma ngoog. Waaw, ñoom ñëpp
Waaw, ñu
Waaw, soxna Mariam Ndim ko,
ñoom ñu ngi topp jotaay
ngi leen di ziar mboolem seen.
Mariam ak Taala ñu bokk ñaari waajur.
bi. Waaw, tubaarkàlla.
Suñ Taala Ndim, waaw.
Waaye nag sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sàkku nga ñaanal bu baax a baax soxna Mariama Ndiaye Jaxate mi nga xamante ni ba ñu waxee Maam Mor Ndim la ñuy waxtaane, daf ni tey moom may dugg si waañ wi.
Soxna Mariama jàmbaar la lool. Waaw
Tey talaata bu nekk lay koy defee ànd ak
Ndeysaan.
waaw.
Est-ce que
njabootam gi soxna Awa Bousso. Xam naa ni Chérif moom day bañ a wane cere gi ngir xam naa gars yi kii ko, waaye daal mu ngi nii nii la koy defee, xéwal yu yaatoo yaatoo yaatu.
ndeysaan.
Jàmbaar la lool.
Ñaanal ko si
Est-ce que
Waaw
barkeb sunu maam ju tedd jooju, sunu borom defal ko tawfeex bu baax a baax.
waaw, alhamdulilah.
Te nee nag mu ngi koy defal sangam ba sëñ Basiiru Jaxate, ñaan sunu borom yokki ngërëmam, yokki leeram, waaw, yokki leeram bu baax a baax, te sunu borom dolli yërmandeem.
Waaw, sëñ Bas murit saadix la woon. Amiin.
Mu ngi noonu kon liggéey baa ngi nii moom saa su ne daal talaata bu jot nii la koy ànd ak ñun, ñu fasaale ko bu baax a baax.
ndeysaan. Incha allah rabbi taala.
Torkal.
Waaye di ziar mboolem ahlu ndiimeen fuñ mën di nekk, di ca Gollare, di ceeñ Sagata, askan wi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ca Siin, di ca Saalum, di ca Bawol, di ca Kajoor. Waaw, di ziaraale bu baax a baax waa kër maam Ibrahima Ndim ak waa kër maam Sidi Ndim fële ca Ngaay Mexe. Waaye di ziar mboolem ahlu ndiimeen rek, Baye Ousseynou Ndim ndeysaan fii si Cambérène, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ku mën a jotal wax dëgg Yàlla, di ko ziar bu wër a wër Baye Ousseynou Ndim ak mboolem njaboot gi.
Ku baax, ndeysaan, ku baax.
Waaye di ziar bu baax a baax sunu waajur wa Alaaji Moussa Ndim ca kër ga, di ko ziar bu baax ak mboolem rakkam yeeg yëpp rek, sunu bàjjen Daba Ndim jamono ji mu ngi fa di ko ziar bu baax a baax, di ziar Baye Assane Ndim, Baye Papa Ndim, Baye Bada Ndim, sunu waajuru jigéen ajaratu bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ajaratu Baye ak mboolem njaboot gi rek, fàttewuñu kenn.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla lii sedd na xol lool, sëñ Mamour. Waaye nag di beral ziar bu baax a baax sëñ Fallou Ndim, moom de wax dëgg Yàlla mujjewul puso bi mu réer.
Waaw moom de.
Dëgg la, dëgg
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi nekk fa waajuram bu baax a nekkoon, fa maamam ju baax ja nekkoon,
la.
Ndeysaan.
di ko ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ndigal yu am ca kër ga jàmbaar la ci lool, wax dëgg Yàlla, ak mboolem waa kër gi, muy xari tabaski, muy ndog yi, muy bépp ndigal ñu koy dundalee rek, sëñ Mamour.
Ndeysaan. Ñun de maa ngi fàttali ko ne buñ koy mujjee jot sax sustu dañ doon yóbbu addiya Maam Mor Ndim. Yaa ngi fàttali ko.
Ak addiye yi, waaw, boobu bañ ko mujjee jot boobu ñu ngi yóbbu addiye yi, ñu ngi yóbbu addiye yi,
Nee ndeysaan. Est-ce que
Wan wax ne ko wane na rek li fi Maam Mor Ndim ba woon ba léegi njaboot gaa ngi koy sàmm
waaw, ñu ngi koy dund bu baax.
wallaay wallaay wallaay, dëgg la de, dëgg la de.
seen digganteeg Cheikh Ibra Fall. Te nag noonu rek la mën a demee nag.
Moom mii jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla, moo xam ci ndog yi la, moo xam ci tabaski yi la, moo xam bis bi nga xamante ne mu ngi koy defal Maam Mor Ndim, di ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lool sëñ Ibrahima kay.
Kon di la siyaar bu baax a baax, di ñaan sunu borom sàmm la te kattanal la.
Wallaay wallaay. Amin amin amin.
Liggéey bu rëy bii nga xamante mu ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si wàllu communication, daanaka àdduna gépp xam nañ ko. Waaw, di yaatal lool te jekku ko, macha allah.
Jàmbaar la ci lool.
Waaye nag moom nii rek la mën a demee daal.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, suñu xol daal dafa sedd lool tey.
Alhamdulilah
Waaw, bëgg nañ te dina ñëwaat nag.
Waaw, andi nañ fi lu bees, mënut a ñàkk.
alhamdulilah, bu soobee Yàlla.
Ndax dafa mel ni sëñ Mamour mi bëgg na lool nga dellu si waat ñu waxtaane njaareem, jëmmi njaareem ci boppam.
Waaw, man xam nga man njaarim dama ko bëgg lool.
Waaw, mu ngoog
Waaw, ndax njaarim moom xam nga lépp, xam nga daanaka xam nga foo xam ne foofa teg sa tànk waatal na Cheikh Ibra tegoon na ko fa.
Waaw
tegoon na fa tànkam.
waaw waaw waaw.
Waaw. Waaw, foofa teg sa tànk rek waatal na Cheikh Ibra.
Dëgg la,
Kër googu ku ne fekk na fa Cheikh Ibra ku ne.
dëgg la de, dëgg la de,
Foo xam 15 at la fa Cheikh Ibra def, loolu fu mu am njaarim rek la di.
Mu ngoog, loolu njaareem rek. Kon moom faaw nga waajal ñu
dëgg la de.
Waaw.
spécial njaareem.
Incha allahu rabbi, incha allah.
Looy tàggoo?
Ah Ali, xanaa di leen sant rek, di leen sant, di leen gërëm. Moom daanaka du ñu sant sax ci ni waxtaan, ndax ñun ak yéen noo ko bokk, noo bokk maam ji.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye dañ leen ñaanal Cheikh Ibrahima Fall jàpp leen boppam te fay
Amiin.
Amiin barke,
leen boppam.
Amiin.
amiin barke.
Di santit kilifa kër gi
Barab bi ndeysaan, sëñ Aliou.
sëñ Aliou, ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam ak jàppandal gi ak bëgg gi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, bëgg na ko lool de,
Loolu moom defal na ko képp ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ko yëgee bu ko yëgut, ñun ñëpp ànd ak moom ngir li mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
ndeysaan. Dëgg la, wér na, ndeysaan.
Ci.
Jataay bii ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall rek defal na la ko.
Dëgg la,
Yéen ñi tamit yéenay doomi xoli maam Cheikh Ibrahima Fall,
ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulilah. Ci.
ndax mbirum baatin la. Bu jëlee Baye Cheikh Ndaw ak Maam Mor Ndim jox leen émission bi, ñu xëy si Bilam Fall, seen ñaari maam la Cheikh Fall mujj bendeel.
Moom la Baye Talla Gueye di wax naan yéen ñaar Cheikh Ibrahima Fall leen boole.
Waaw, kon loolu
Alhamdulilah. Ci.
Tey
lu rëy la. Kon ñoo ngi sant di ko gërëm, di sant mbokk yi toog di ñu teewlu, di nuyu baax sunu xarit Pape Diop Touba, Jibril Diop, di koy jaare baax sëñ Cheikh sëñ Mbacke Fall sa xarit, ñu koy jaare bu baax a baax ak Maam Ngounda Fall, ñoo ngi teewlu Maam Mourou Menda Fall.
Ci waaw, ku baax ku baax siyaare ko wér.
Di santit borom teraanga yi, di ko ñaanal ci mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla suñu borom yokk ko, dafa ko tawfeex ci mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Soxna Mariama. Alhamdulilah.
Jaay bi suñu maam sant nañu baax ci liggéey
Tubaarkàlla.
waaw, di ziar mboolem nag njaboot gi ci njaareem.
waaw.
Waaw, bàyyiwuñ kenn ak fu ñu mën di nekk rek si réew mi, ñu ngi leen di ziar mboolem seen rek. Tey ñaanalaat bu baax a baax nag sëñ Ousmane Ndim mi xalifa ak Mame Mor Ndim, sunu borom yàggal ko fi lool, moom ak i rakkam ak i doomam.
Sëñ Aliou Badara tey de seen maam bég na moom.
Waaw, tabarkalla, mënu woon ñàkk de, wallaay ndeysaan.
Maam Mor Ndim bég na lool. Ndax xam naa daal bëri na lu fi feeñ tey loo xam ne nit ñi danañ xam ne góor Yàlla dëgg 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 gu àndoon na Cheikh Ibra Fall la.
Wallaay.
Waaw, tey mag ñi dañoo mat di waxtaanee. Waaw, ndax dina tax ba ñun ñu ci bokk nu mën a gën a yokkaat sunu pas-pas. Xam ki ñuy tudd di tudd Cheikh Ibra lam doonoon ci Cheikh Ibra Fall. Loolu pas-pas lay yokkaat ci ñun rek. Waaw, nu fa gën a fetliwaat sunu laxasaay rek. Waaw, te xam ne kuñ na sa maam gaynde la woon, boo ragalee war nga fexe ba sa bët xonq.
Wallaay dëgg la.
Loolu rek la. Waaye di sant rek, ndax gis nga jotaay bi sëñ Ibrahima dara ump la ci yow, xam nga ne jotaay bi sab jotaay ndax du tey nga fi mas a ñëw.
Dëgg la.
Yaakaar naa ca jotaay yu njëkk ya noonu ak yéen ni yow ko daa ànd.
Yàgg na kay, waaw.
Jotaay bi nag jotaayu Cheikh Ibra Fall la. Maanaam émission bi moom loola waaye wax mooy kenn tàmbaliwul Cheikh Ibra yeggale, Cheikh Ibra yi tàmbaliwul kenn di yeggale. Fii moom Cheikh Ibra ko tàmbali, moo ko yoral boppam.
Waaw.
Lu fiy dox moo koy doxal, lu ñuy def moom lañ koy defal. Maanaam séddaluñ ko kenn dal. Waxtaan ne Cheikh Ibra rek jug ñibbi.
Ñëwaat waxtaane Cheikh Ibra ñu ñibbi, jeex na, amul leneen. Fii moom maam Cheikh Ibra Fall rek nga fiy dégg. Kepp. Ndax moo ko moom.
Am na solo.
Ok. Xam nga.
Dëgg la.
Waaw, tey it nag wax kii wax na ko léegi, maanaam dafa am loo xam ne du njàmbaar ak ndimbal la.
Ndimbal la.
Ndax Cheikh Ibra xamuñu ko noonu ba ko xamle. Tooguñu fii ngir di waar kenn. Waaw. Waaye nag mbaaxam gi ak liggéeyam bu rëy bi moom fu ñu toog war nañ di ko waxtaanee. Ndax looloo nu fi bàyyi. Fii moom bu ñu fi noppee waxtaanee Cheikh Ibra rek jóge fi.
Dëgg la.
Waaw. Fépp ci àdduna bi laa la wax de, àdduna suñ fi noppee waxtaanee Cheikh Ibra rek jóge fi. Ndax moom rek fii jamono toll. Moom lañ mën a topp am ci sëñ bi liñ bëgg am. Te ñëpp a d'accord loola nag. Te joxoñ nañ ko. Maa Cheikh Ibra demal ca waxtaanu Murid Sadiq. Sëñ Modou Laye nee na Cheikh Ibra nee na yoonu sëñ Bamba yi maay royukaay bi. Ku ma jéggi weesu nga diggu ko asiwul doom maa ngi. Daal di cay teg ne ku bëgg ci lii sëñ Bamba am man Ibrahima Fall ni ma def ngay def. Te firnde li moom mooy sëñ Amdi Khady Fall. Moom boo ko jëlee teg ko rek day doy sëkk exemple ñëpp mën a roy ci moom. Fi jamono toll. Fi ni jamono xate. Li fi jot a jaar. Li fi nekk lépp teewul. Moom xamul dara lu may bëggu Cheikh Mouhamadou Mountakha am. Sànc yëpp tegu fi kawam. Lépp yi dox dara taxawul. War mooy Touba ngi dox. Université barki dem lañ ko doon kuule. Ndog yi ci lañ jóge barki démb ñëpp di yéemu tabaski yi mu jëf-jëf ju kenn xamul. Te fii may waxe yow nii ndigal lu ko bett mu dóor ko mu daanu. Foofu la ne. Kon liggéey bi lii rek la. Ku waxul lii rek wax leneen.
Ñun de ñoo ngi Cheikh.
Mbaadu waaw. Ba géej gi des walaat kay.
Jërëjëf sëñ Waaw.
Waaw. Noo ngi ci Cheikh Ibra ba géej gi des walaat.
Tubaarkàlla.
Wallaay.
Waaw, dañ ci ne rek. Kon nag tawfeex rek.
Ndeysaan.
Waaw, di lay kon di lay siyaar.
Waaw, di sant rek, di siyaar. Xoolal général lay santal rek.
Waaw.
Ndax mi ngi ñuy seetaan. Xam naa sax waroon na teew léegi ci jotaay bi. Moom moo ma joxoon lii.
Góor la, jàmbaar la.
Murit bu ñuy wax maam Seex Toop, surtout Baye Mbekkeen Xandi. Jàmbaar la lool. Ñaw rek lay def nag moom, lekkut naanu. Ñaw rek. Waaye moom moo ma defar lii. Tey li gën a yéem nag mooy tey la ko ñaw mosol ko tey. Ñëw waxtaane Cheikh Ibra Fall loolu rek la. Waaw, waaye sëñ Modou Guissé muritub Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala booba nga xam ne moo ko def ni mel. Tey muy jàmbaar lool ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Khady Fall yi buntam ci yoon bi. Waaye nu mu mel sërifa ko melal ni mu mel ba boole ko sëñ Amdi Khady. Moom mi ngi seetaan jotaay bi.
Ndeysaan.
Boobu ba léegi mi ngi topp liggéey bi. Baye Talla Gueye mu sëñ Moussa sëñ Abdou Khadre ñu ngi koy ziar baax. Moom jotaay bi du ko tardé, mooy jotaayam.
Ci Baye Talla.
Murid yëpp ngi soññee.
Ndeysaan.
Mbokk yi bàyyi ko Touba, ndax fi na Touba laa jóge nii kat, nga jóge Njaaréem. Waa Touba xam nañ ne ñu ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy seetaan ñoom ñëpp. Surtout njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ak wëllëre ak sopp yëpp, ndax maa ngi gis ay message yu bari. Am na koo xam ne sax nee na ma yow ma gis la fi ci ngoon gi léegi ma nga naan ma yaa ngi Dakar. Mu ne ko noonu la Cheikh Ibrahima rek. Pour wax ne kon ñi ngi topp jotaay bi. Ñi ngi ñaan nag lépp luñ ci am yàlla nañ ci dajeeg tawfeex maam Cheikh
Amiin barke Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Jaa ngeen jëf.
Kon jaajëfal mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon topp, waaye mbokk yi nga xam ñoo ñu doon jàppale ci émission bi, Chérif Gueye ci wàllu caméra yi, Dame Thioune ci wàllu réalisation bi, àndoon ak Mohamed Thiam ak synchronisation bi ci rajo bi it, yaakaar naa ni Tafa Dia moo fa jaar nekk. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen sant. Incha allah jox leen daje beneen talaata ci geneenuk Jazbul Murid, waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ña mu àndaloon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Amin, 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 amin. Ak Cheikh Ibrahima. Est-ce que.